Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci sangu sang yi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñépp jàmm te di ko sàkku it ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duma dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci te sellal ko, insha allahu taala li nga bëgg Yàlla dina la ko defal, insha allahu taala. Waaye bala ma cee ñëw nag, dama leen di ñaan li ma leen tàmm di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñoo ngi lay ñaan ngir jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga jox ko yonent bu tedd bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy addiyam. Boo noppee ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju ngeen laal abonné ngir man di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Sas boobu rek lañu am ci yéen, mooy ngeen di abonné rek ngir man di jot tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil, te lépp di ay njariñ mu mën a saafara seen jafe-jafe àdduna, mën a saafara seen jafe-jafe àllaaxira. Ndax secret yi ñu leen di wax nekkul suñuy wax, nekkul loo xam ne lu ñu fabriqué la, déedéet, alquranul karim la. Te ku ne xam na ni alquran waxi borom bi tabaraka wa taala la, ñun ñëpp ci bokk yam. Kon waxuñu leen suñuy wax, dañ leen di rek jox secret ba ngeen defal seen bopp incha allahu taala, ni ma koy waxee saa su ne. Nee naa man woote wuma, ma répété waat ko, répété ko mu leeraat ci bopp ñenn ñi, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo dëgër bopp nag. Ay dama bëgg gis sëñ bi amul importance, amul solo, gis ma amul solo. Waaw, amul solo. Li ëpp solo rek mooy ngeen jëfee li ñu leen wax te sellal ko, loolu ëpp solo gis ma. Yooyu nekkul sama priorité, ndax bu la ñaar seetsee, ñett, ñeent seetse la rek, bu yàggee ñu jël sa temps, te loolu lay bañ, ndax awma temps man. Waaw, jot awma ko. Li ma man rek mooy ni leen lii seeni gàllankoor, lii moo koy dindi ak lii ak lii, ku ko def te gëm ko te sellal ko rek, loola dina dañ. Defe naa loolu moo ëpp solo di ma gis, amut solo. Incha allah ngeen bàyyi ci xel. Lépp lu ñu fi joxe it nag, képp ku mën a defal sa bopp rek defalal sa bopp, waaye jërul ngay woote, jërul ngay message, defalal sa bopp. Alxuraan la, ci nga bokk, sellal ko rek.
Defal ñetti peru salaatu ala nabi rek am nga ci ndigal. Xanaa lii leer na. Ku mënta defal sa bopp, utal ku la doy mu defal la. Waaye xanaa lii leer na nag. Ah, waaye ñi nga xam ne nag mënuñoo def te amuñu ku leen defal, ma ne leen bu ngeen jaaree ci numéro WhatsApp bii may dugal, ki ngeen di jot, bu ngeen ko waxee bi ngeen bëgg, dina leen wax lu ko bindkat yi di bindee, ngeen fay bu ngeen ko manee, ñu defal leen ko, jox leen ko. Bu ngeen ko defee ni mu ko waxee, da ngeen gis incha allahu taala li ñu wax. Waaw, waxu Yàlla la, du sama wax de. Ku ko gëm def ko rek daa gis, waaye boo koy def te gëmoo ko, buñ la bindaloon kaamil bi yëpp du la jëriñ dara. Waaw, ñàkk teggin nag ak orma weesuwul alxuraanul karim ngeen damay essayer ba xam. Bul sonal sa bopp sax, doo gis tus incha allah. Kon mbokk yi, tey damay ñëwaat joxaat leen secret. Ba léegi maa ngi ci mbiru sëy, ndax gis naa nag yiñ ci jotoon a dugal, gis naa ni ci askan yu mel. Te it ñi ngi sant Yàlla ñi jot a woote ni ah alhamdulilah kat ay na yiwen, waaye ñii am nañ borom kër, ñii am nañ ay soxna. Ñooñu dañu leen di wax rek ni nañ julli ci yonent bi te delloo ko njukkal li. Du suñu man-man, waxu Yàlla lañ leen wax rek. Du suñu man-man, du ñun ñoo tax ngeen am loolu ngeen am, déedéet. Yàlla suñu borom moo antul, moo nangu ci barke yonent bi. Daanaka sax message yi sant yi gërëm yi yépp jaru ko woon. Julli leen ci yonent bi rek, delloo ko njukkal, ndax lépp moo ko yeyoo. Ñun duñ ci dara, dañ leen di jottali dongu. Kon ñooñu tamit ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, loolu ñu dugg Yàlla na leen ci Yàlla yéwénal. Képp ku ci dajeek sa borom kër wala sa soxna, Yàlla na doon sa soxna ngay doon borom këram, muy bokkee ci sa yi ñu takkee ca aras incha allahu taala. Ba tax na dañuy dellusiwaat rek ci mbir moomu ba léegi, di leen ci jox ay secret yu yéeme yu doy waar. Bii may joxe tey nag moom jooni jooni la moom. Maa la wax loolu, alxuraan a gën a gaaw lépp. Bii may joxe tey jooni jooni la ci sëy, jooni jooni laa wax ci sëy. Waaye déglu leen bu baax ni ma koy waxee. Mbokk yow mi nga xam ne danga am jafe-jafe ci am boroom kër, wala nga am jafe-jafe ci am soxna. Xam nga jigéen bu mel na mu war a mel mënul fexe ba sëy. Am na ñoo xam ne ndeysaan dañ naan la man maa ngi ci 45 ans, maa ngi ci 50 ans, maa ngi ci 55 ans, maa ngi ci 60 ans, ba léegi dégguma alxayri. Moo xam raba ko waral, moo xam dañ laa dot liggéey la yàq la, moo xam cata la topp ak lu mënti doon. Nee naa la bii may joxe tey xam naa dina bokk ci yi may mujje joxe ci wàllu sëy, ndax bii moom daj dëpp la, kamaal la, jooni jooni la ci sëy. Kon mbokk li ngay def mooy dangay bind juróom-ñaari faatixatul kitaab ngay bind. Boo noppee nga dem ci suuratu Baqara aaya 85, astaxfirullah, aaya 285 ak 286, moo tàmbale ci amana rasulu ba ca alkaafiriina. Yooyu ngay bind Ñaata yoon nga koy bind? 129 nga koy bind. 129 nga koy bind. Nga ubbi miim yépp, nga dugal ci Yàlla tiif, nga teg ko nale. Soo noppee nga bindaat ko aaya 285 ak 286, mu tàmbalee ci amana rasulu ba ca alkaafirina. Nga ubbiwaat miim yépp, loo cay dugal? Alam nashara nga cay dugal, ak zuyina li naasi ak zuyina li lasina kafaro nga cay dugal. Ñaata yoon? 129 fois nga koy bindaat, nga teg na le. Soo paree nga bindaat ko aaya 285 ak 286, nga ubbiwaat miim yépp. Yow mi nga xam ni yaa bëgg boroom kër, wala yow mi nga xam ni yow yaa bëgg soxna, da ngay chiffrer sa tur, nga adat ko. Boo déggee adat mooy chiffrer, nga chiffrer sa tur, li mu la jox nga dugal ko ci biir miim yi. Waaw, bu dee góor gi wut jigéen, adadu nisa, adadu nisaa la ciy dugal, adadu nisaa la ciy dugal. Bu dee yow jigéen gi yaa bëgg boroom kër, nga dugal ci adadu rijaal. Waaw, adadu nisaa ak adadu rijaal nga ciy dugal. Yow mi jigéen nga dugal adadu rijaal, yow mi góor nga dugal adadu nisaa, nga dugal ko ci biir, plus sa addu tur ba nga am ci 129, muy ñetti 129. Gis nga loolu moom ngay jël. Ma ne fexeel, fexeel laa wax ba am guro goo xam ne ci takk la jóge. Yow góor gi na la jaral foo dégg takk demal ca jàkka ja ndax nga am ci guro ga. Yow jigéen gi foo dégg takk yebalal sa rakk wala sa mbokk wala koo xam ne wóolu nga ko mu demal la ca jàkka ja, fexe ba amal la ca guro ga. Jëlal doomu guro boobu, na doon benn, ñaar ba ñett, nu mën a tollu, jël ko dugal ko ci biir càngat gi. Billahi lazi laa ilaha illa huwa laa wax, bis boobu nga ko defee laa wax du dellu si mukk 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 te takkuñ la. Wala yow góor ki bés boobu du dellu si mukk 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 te demuluñ la ca jàkka ji, yow tamit di la may. Yow jigéen gi boo ko defee bés boobu du dellu si mukk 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 te demuñ ci jàkka ji yow di la maye. Waaw, lii moom man maa leen ko wax. Bëgg naa ñépp sëy, ñépp am soxna. Muy secret boo xam ne nag secret bu doy waar la lool lool, bu yéeme lool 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 ci nga xam ne bëgg naa sëy. Dina la may bayre, di nga ubbeeku, te boo ko xasee ba def kañ la may kenn mënul ci seen diggante dara. Bu dee rab la woon dina la bàyyi, bu dee cat la woon dina la bàyyi, bu dee liggéey bu bon la woon dina la bàyyi. Kon defe naa lii leer na. Def nañ ko àddiya yonent bu tedd bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxlawuñ ci tus lu dul ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ca salaatu ala nabi bu ngeen mën ngeen jox ko yonent bi àddiya, am ngeen ci ndigal. Ku ko def yal na ci barke wàcc, yal na ci leeru Seyduna Muhammad tàbbi ba la nga ci jublu Yàlla defal la ko ca gën gaa rafet ni defin. Ñu ngi sant mbokk yépp, di gërëm mbokk yépp, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu baax a baax a baax a baax. Message yaa ngi ñëw, appel yaa ngi ñëw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne rek ku ko jëfee te sell ko rek incha allahu taala daa gis li ñu ci wax incha allah. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.